Waxoon naa leen ñi leen Qatar développement bii mu am, football may ko ko. Kon ñun Sénégal, bu nu yaakaar ne suñu développement réew ci football lañ koy amee, football am foo la. Tubaab bi dañoo liggéey seen réew ba pare woo ñu ci kaay leen ñu foo. Moo tax Coupe d'Afrique bii ren xam ngeen duñ ko jël, ndax daaw bi ñu koy jël Ousmane Sonko mi ngi woon ci biti, kenn jàpp ko. Mais bu ne la lay jàppee Ousmane Sonko, Sénégal di jël ab coupe. Yàlla moo bañ, moo tax arbitre bi yàq match bi démb. Ah, ren est-ce que gis ngeen mu sedd? Seddul ren Sénégal, seddul, ndax Ousmane Sonko mi ne ci kaso bi moo tax lu bëri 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 suñu borom da koy téye ci réew mi jamono jii. Barke Seydina Mohamed. Ah, maa ngi dégg joueurs yi démb suñu gañe woon ko dem mu jox la 60 millions xaw ma. Yow de Youssou Ndour, 60 millions yooyu man gëw ma ko, te boo ko defee di Yàlla gërëmu ko, ndax yow xoolal ñaata néegu doole nekk Sénégal. Ñii bu ñu añee duñu reer, ñii bu ñu reeree duñu ndékki. Dimbali woo leen nga naan da ngay maye 60 millions. Focus si Diomaye Faye. Diomaye mooy Sonko, waxoon naa ko fi. Gars yi, comme que Sénégal toog na, alhamdulilah lay wax, ndax tax may alhamdulilah day tax ñu gën a mën.